Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ëttu Tooxiduna, di émission boo xam ne li ko tax a jóg mooy jëriñ doomu aadama yépp. Barke démb ñu ngi doon wax ci mbir mi nga xam ni moom moo xew ci Argentine ak Brésil, mais tey dañoo xibaaral ne ci mbiru passeport yi nga xamee ni moom la moodu moodu yi di soxla ca Amérique, ca France, ca partout dans le monde, mais rawatina Argentine ak Brésil. Lu tax ma ne Argentine ak Brésil? Parce que ñoom wax nañ ne daanaka bu bëggee passeport, ñu bari ca am ci Argentine wala ca Brésil, seeni passeport dafa jeex. Passeport yu jeex yoo xam ne ñi ko fa amee kenn xamul nu lim gi toll. Maanaam ñoo xam ne ña nga ca Brésil wala ca Argentine, ñoo xam ne seeni passeport dafa jeex, ñu war a changer seen passeport pour mën a ñëw ci réew mi ak tamit mën di def seen activité yépp. Passeport nag, bu nu ko waxee, mooy li nga xam ne mooy firndeel doomu aadama ji ne yow kat war ngaa mën a dem ak a dikk. Mais depuis seen passeport yu jeex ba léegi, ñi 3 at, ñi 2 at, ñi 6 mois, amul benn commission bu ñu yebal, délégation boo xam ne dañuy dem ca fañ nekk ñoom ci seeni gox ak seeni gox-goxaan yi pour mën di changer leen seeni passeport. Loolu nag mu indiwaat beneen débat. Benn débat la indi, muy débat ambassade yi ak consulat yi. Parce que li ma wax barki démb moom laay waxaat tey rek, ne bu fekkee ne xale yi jóge ci réew mi, muy doomi réew mi, dem bitim réew di fa daan seen doole, di fa liggéey, di fay seen impôt, di def lépp lu ñu war, investir ci biir dëkk bi, te xale yooyu mënuñu leen taxaw seen passeport su jeexee, loolu tamit daanaka dafay indiwaat beneen xeetu jëye. Li tax moom muy indiwaat xeetu jëye, parce que ñi fi woote ñëpp dañ ne am na ñoo xam ne ña nga Brésil, ña nga Argentine, ñoo xam ne 2 at kenn mënu renouveler seen di passeport. Parce que ñi nga xam ne dañ leen war a yebal foofu pour ñu renouveler passeport yooyu, daanaka bu ñu fa ñëwee ñoom na liggéey ba war a doxee ak fa na war a jaar l'information bi ak temps ban fa war a jël pour toog fa xaar nit ñi ñëw déposer seeni kayit, ñu renouveler seeni compte, seeni passeport, du ñu ko def. Li ñuy def moo dañu fay ñëw rek, saa bu leen soobee defee ko nu mu leen neexee. Bu dee 1000 personnes fa teew, ñu defal 100 personnes kese passeport, ñu des dem seen yoon. Mais bu fekkee benn dëkk bu mel ne Argentine wala Brésil toll ci xeetu moodu moodu yi fa nekk, kenn xamul na mu toll, ñu bari seen passeport jeex tak, te passeport yooyu mënuñu am fu ñu ko renouveler. Loolu mooy seen problème majeur. Problème majeur bi am Argentine ci ambassade bi laay adressé man sama parole ak état Sénégal, xamal leen ne ca Argentine ak sa Brésil ak sax yeneen dëkk yoo xam ne ay Sénégalais ñu ngi fa, dañ fa am problème renouveler seen di passeport yi benn, wala sax déposer ay kayit yoo xam ne day tax ñoom ñu mën a am ay kayit yu valable. Mais soo amulee passeport yàgg ci àll bi, mais nan ngay ñëwi Sénégal bàyyi fi say mbokk? Ndax am na ay immigré yu bëri yoo xam ne seeni soxna yeeg seeni mbokk yi ñu ngi leen di tuumal ne dañ nekk ci bitim réew, nekk fa ndax seen bakkanu bopp, te loolu lépp dara amu fa. Ñu bari ci ñoom la leen fa téye mooy ay problème mu këyit. Ñii tukki nañ 5 ans amuñu këyit, ñii 10 ans amuñu këyit. Am ñoo xam ne daana ko sax far danoo dem ba jàpp ne këyit moom bokkul seen dund, ndax fu nekk jooytu nañ ko fa, mais mënta sotti. Message bi ma mujjee jot ca Argentine, dañ ma xamal ne ma carrément ne ñoom fépp foo xam ne dañ fa war a dem pour di fa jooj seen passeport yu jeex yooyu war a renouveler, dem nañu fa, mais état du leen faale, ambassade du leen lijjanti, consulat yi du leen fa lijjanti. Kon loolu encore une fois, ki nga xam ne moo nekk ambassade ca Brésil wala sa Argentine wala muy consulat bi fa mën a nekk, nanu ko xamal ne ko ni Am na ñu nekk ci dëkk boobu yoo xam ni pendant 2 ans wala 3 ans wala 6 mois seeni passeport dafa jeex te dañ ko war a renouveler. Loolu devoir citoyen bi moom dafa war a am. Maanaam doomi sénégalais bi ne bitim réew, ay droit woom la nekk moom pour état Sénégal renouveler ay passeport am pour mu mën a dem ak dikk. Mais su fekkee yow mënuloo, sa dëkk mënuloo la passeport, passeport boo xam ne ay signature la, ay cachet yu ñu mel, loolu pendant 3 at immigré di am problème, di dem guddeeg bëccëg ci ambassade te mënu koo am. Mais loolu y a quelque chose te lu ñaaw la aussi. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo amee ndomb tànk yooyu, mais nan dimbali nit ñi, parce que loolu manque de respect nit ki la d'abord, parce que ay droit am la nekk. Manque de civilisation ci doomu réew bu Sénégal, loolu ci la bokk, manque de dignité. Suñ demee ba monde bi buñ toll tey jii, ñu naan sénégalais dañu am problème renouveler seen passeport Argentine wala France wala feneen, mais loolu dafa ñaaw. Loolu dara gënu koo ñaaw, ndax xeetu passeport ci monde bi loolu waxatuñ ko sax. Tubaab bi ak yeneen pays ci Afrique, muy pays anglophone yi ak yeneen pays sax francophone yi, daanaka ñoom dépassé nañ sax ay mbiru passeport ak ay mbiru lii, ay mbiru laa. Soo dekkee Nigéria, foo mën a dem yor passeport, kenn du laaj visa. Rwanda ba fa nekkee yor passeport, foo mën a dem ci àdduna, kenn du la laaj visa. Siin noonu, Japon noonu, pays yi développé yépp soxlaatuñ sax ay visa. Mais Sénégal, seeni doom rekk ñooy sonn ci bitim réew. Am na ay rapport yoo xam ne jot nañ ko fi yu bari, yoo xamee ni daanaka ba léegi seen problème yi majeur moom mooy mbiru renouveler passeport yi nga xamee ni moodu moodu yi dañu ko soxla fa nekk seen ambassade yi. Mais buñ fa demee duñ leen faale. Ni ma ko waxee ci bande bi passé, duñu leen lijjanti, duñu leen toppatoo, duñu yëg ni sax ay doomu aadama ñooy taxaw di laaj seen ak ak seen yelleef. Su demee ba yow ambassade wala yow ngay consulat mënuloo sa askan ñi nga jiite benn këyit bu ñuy wax passeport mënoo ko renouveler, man xamatuma yow lan nga fay def ak yow lan moo tax nga di fa toog. Bu fekkee yow dañ la yebal ne la dama nga nekk ambassade Brésil, Sénégal ci Brésil wala ambassade Sénégal ci Argentine, te lay gën a garaaw, am na ko xibaar keroog ne daana ko xaw ma Argentine, xaw ma Brésil, parce que fooy bi xaw na ma kii tuuti, que ka fa nekkoon sax ñu soppi ko keneen ki ba léegi newu fa, ñëwul. J'espère que Argentine la ou Brésil, ba léegi Brésil la. Sénégal ba léegi fi may wax ak yéen ni amu fa ambassade bu valable. Ka fa nekkoon dem na indi fa keneen, kooku ba léegi sax inséré wul far. Mais loolu c'est grave, loolu dafa grave. Ay dëkk yoo xam ne ay doomi réew mi fi nekk, seeni ambassade duñu leen teg bët, duñu leen gis, xale yi ne fa am problème mu passeport bu nu war a renouveler ak bu nu war a defaraat ba léegi, ñii 3 ans, ñii 2 ans, ñii 6 mois. Loolu xam nga ni dara gënu ko ñaaw. Mais encore une fois rek, li may tëjee sama waxtaan tout le temps moo di ne immigré yi aussi, parce que dañ ma naan jot nañ ko fu nekk, mais jot na immigré yi xoolaat seen façon doxalin, seen façon nekkin, nan la ñuy fexe ba état Sénégal, ba ci président de la République du Sénégal, mu mën leen di dégg seen jafe-jafe, parce que loolu dafa garaaw. Nekk bitim réew, bàyyi fi sa njaboot, say doom, say waajur, sa askan, sa famille, këyit bi tax nga war a ñibbi ci réew mi pendant ay at mënoo ko am te mën ñu ko renouveler. Loolu bu yàggee mën na indi leneen. Moo tax xale yi ne bitim réew di fa nekkee lu nekk, parce que fi nga nekk mënatoo ñibbisi. Kon débat bi tey moo di ne problème passeport yi nga xam ni ci Argentine ak Brésil, partout ci monde bi doomu réew mi nekk fa te ñu am problème mu këyit, ñu ngi lance appel ambassade yi nekk ci monde bi yépp, rawatina ambassade sénégalais yi, ñu taxaw seeni askan di leen defal seeni passeport ak seeni këyit. Encore une fois, nanu ma jottalil ambassade bi man vidéo yi may def, nañ ma ko jottalil ambassade bi nga xamee ne moom moo ne Brésil wala moo ne Argentine wala moo nekk feneen, pour ñu xam ne lañuy def jaaduwul, rafetul te ñaaw na trop.
Wax naa ba tàyyi, boo ne bitim réew pour nga am këyit ci ambassade yi ak ci consulat yi, dafa mel ni ngay bëgg a jënd bee ajana. Ajana sax nga am ko sax moom yomb sax am passeport pour ñibbi ci Sénégal. Kon loolu moom mooy débat bi tey ci émission Ëttu Tooxiduna. Mooy Tooxiduna bi gën a ñaaw actuellement nii ci monde bi, mooy problème mu passeport yi nga xam ne xale yi ñu ngi ko bëgg am ca bitim réew, mënuñu ko am. Ni ma ko yàgg waxee, vidéo yi, abonnement yi, like yi, commentaire yi surtout. Am na yoo xam ne même boo ñu mën a woo direct, mën ngeen ko commentaire ci vidéo bi, man dinaa ko jot, dinaa ko dégg. Mais aussi di partage vidéo yi ba ku nekk mën ko jot, dana ci am solo lool. Mais aussi tamit ngeen xam ne émission Ëttu Tooxiduna dafa gën a amaat yeneen jéego pour gën a teguwaat ci yoon dëgg-dëgg. Kon numéro bi nekk ci bande écran moom mooy suñu numéro. Saa bu leen ci wootee di ngeen mën a jot.